Léeg-léeg man bàyyi damay dundal bàyyi ñu ne ku juratu doom bul gërëm kenn, gërëm maa tax mu judd. Fa tawran uxayi taaratana aynu xaatiri. Bàyyi ñu ne képp ku dee bu leen jàmbat kenn, bu leen wax Mikaayil, bu leen ko jàmbat kenn na dañ koo liggéey. Bàyyi ne laay lañ ma ko mission moo jeex ci àddina, ma jëlee ko fi. Ku fi jógee maa ko fi jëlee, ku ñëw maa ko indi. Moo tax waxoon na ci làmmiñu Baye Mbay ne wa maa xalaqa rahmaanu kullan sahibtuhu wa xaatabtuhum turan wa hum tahta xidmati. Lépp lu Yàlla bind ba mu koy bind maa ngi toog. Moo tax ku am may gërëmal Baye. Bàyyi ñu ne képp ku Yàlla bind ba mu koy bind maa ko toog, bu ko Yàlla naree jox may ma ne ko bàyyi, ma ne ko Yàlla kii mayam ëpp na lii, jox ko lu ëpp lii. Kon ku mayam rëy gërëmal Baye. Bàyyi ñu ne ku sa may rëy maa rëyal may. Bala Yàlla naree jox ma ne ko bàyyi, ma ne ko Yàlla joxal jaam bi lii, muy jox, ma ne ko tuuti na dollil, muy dolli ba ma ne ko lii la mérite. Wa maa xalaqa rahmaanu kullan sahibtu wa xaatatum turan wa hum tahta xidmati. Ñoom ñëpp laa waxat lu Yàlla bind yëpp wax naa ñoom, te ñoom ñëpp ña nga suufu sama at. Mu ne Baye Mbaye loolu yaa ko wax sama làmmiñ, waaye dama koy waxal sama bopp man Baye. Baye Niass nee na man Baye xabaani muraadi qabla xelmi wa nasati. Yàlla jox na ma sama sàkkute fokk booba dara sosogut. Avant Yàlla di bind asmaan, di bind suuf, di bind jaww, avant dara di am, booba li ma am booba laa ko am.
Yow kay sa waay, bul wax ji fin rek, neel Baye Niass kay moom mooy Yàlla, wala boog Baye Niass moo sàkk Yàlla. Mais foofu noonu man pour man divergence dafay am, parce que Serigne Touba moom tamit nee na moom bi Yàlla di sàkk jaam ñi moom moo tax woon foofu noonu. Waaw, Yàlla moom moo sàkk ñëpp te amul aide de personne. Bu fekkee yow nit ki da nga naan ko non, kii nii li nga ko defal nii doyul, dolli lii nii, kii nii lii, donc c'est parce que yow yaay diriger kooku noonu quoi, yéen yéenay diriger Yàlla daal. Baye Niass daal ku Baye Niass may la, parce que moom mooy wax Yàlla defal lii, non kii yokkal ko lii, kii nangam ak sangam. Yàlla xamul sax moom ba xam kii lu mu ko may baax na wala lu mu ko may arrangé na ko wala ce genre de chose daal. Loolu daal Baye Niass moo ko xam. Baye Niass daal am nga ay may, xam naa ni yow yaa may sa bopp, Yàlla mayu la, fi ko yow yaay diriger Yàlla, yaa koy wax lu muy def. Maanaam daal yéen seen bokkaale bi jéggi na dayo, wallahi lazim jéggi na dayo. Yéen raw sax yéefar yi quoi. Maanaam ku leen dégg daal danaan yéen a sàkk Yàlla ba pare yéen ngeen dee, maanaam bàyyi fi Yàlla jooju noonu quoi. Maanaam j'arrive pas à comprendre. Et puis nit yi dañ koy gëm, vu que Serigne Touba nee na moom bi Yàlla doon bind jaam ñi moom fekkee na, Baye Niass nee na moom bi Yàlla doon bind jaam ñi fekkee na, parce que ñoom bëgguñu wax direct que ñoom ñooy Yàlla. Mais nit ki bu fekkee yow da nga ni ba Yàlla doon bind jaam yow fekkee nga, loolu mooy yow boo nekkul Yàlla aussi yow yaay rakku Yàlla. Kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Koo xamante ni amul ku ko jur, moom jurul kenn, donc amul mag amul rak. Léegi yéen lan ngeen doon def foofu noonu? Léegi Serigne Touba ak Baye Niass xanaa ñoom ba ñu fa gisee ñoom fekkee ñoom ñaar ñëpp bi Yàlla doon sàkk jaam ñi waroon nañ gisante. Lan moo tax après bi ñu ñëwee fii nii ñoom xamaluñ ñu loolu noonu? Donc ce qui veut dire que am na ko wax dëgg, am na ku nar. Kenn moo fa nekkoon si yéen ñaar ci seen wax yi ngeen wax. Léegi nag kan moo wax dëgg ak kan moo waxul dëgg? Serigne Touba musul fekke fi Yàlla di sàkkee jaam ñi, Baye Niass musul fekke fi Yàlla di sàkkee jaam ñi, parce que Yàlla si jëmmi boppam moom moo ni ba muy sàkk jaam ñi moom kese fa nekk, moom moo sàkk jaam ñi, kenn jàpp si. Léegi.